Dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Dénk ko wërsëg. Man dama naan jàkk di la xool, je suis très patient. Ba muy baax baax lu di àbb booy lamp yëpp loo yor foofu nga génne sa junni mu jël ko ramasser bu ñëw mbay ramasser bu keneen boobu man.
Di ñëw pour single def ko album.
Barke Serigne Touba ak ñi me engagement ak jom, wax naa ko waxati ko ni leen ba mu ne ñëw jàkkaarloo ñu jàkkaarloo ma ne moom mu wax ku ne jaar na wax, waaye ba mu waxee jom ak détermination rek laa gis ci moom, moom boole jëmoom. Ñoom xam ne ma man du ma neexal kenn.
Jërëjëf la.
Yaakaaruma kenn pour Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Defal lu ma virgule mi ngi nii toog.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loo xamante ni mën naa cee jàpp ba di nangam.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Waaye nit ku baax.
Waaw, Yàlla ko Yàlla.
10 nit yu baax ci réew mi. Mënoo ko ci te doo ko romb. Sidi ñuy toog it loolu laa gis ci moom mooy discipline, yar, correct ak ambitieux. Soirée ba njëkk ànd rabee ñu ci ko fa dem, daanaka maa fa nekkoon mag ak Abdoul Wahab ak sama soxna. Waaye mbocc la ñu ndaw.
Ak Paco, ñaari jigéen ñi ma àndaloon keroog damay dem ci soirée.
Mais am jom ak am fu teg bëtam comme ni ñu koy waxee. Mais Wally, yow sax mbaax man dama cee tànn.
Gisee man moom kese. Waaw, mais bon, boo tey wane na ne am na kilifa. C'est très très important. Te ci biir su neexee day ñaa jàpp ci. Merci à Lamp pour témoignage bi nga def sama diggante. Jërëjëf. Ah, maa ngi gërëm ñëpp père boobu. Ah, su ma limee damay juum. Maa ngi gërëm ñëpp ñëpp. Am naa contentement bu rëy rëy tey. Waaw, vraiment ngeen def délégation bi ñëw ci man, plaisir la, preuve la, preuve de simplicité la. C'est très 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 énorme, lu rëy la ci ñun. Waaw, parce que mënoon na xam cër bi ma am aussi. Téye ko bañ ma ko jox. Donc su ma ko joxee, alhamdulilah.
Est-ce que.
Da ngeen di wax di tudd Ndiogou, tudd Ousmane, muy ñu bokk ci man. Ndiogou dafa xam li mu yor. Nit ki boo xamee li nga yor ak ki nga àndal.
Wallaahi dafa xam li mu yor.
Ni mu mel rek moo la mel. Ousmane noonu la mel, keneen ak keneen ku lim jum. Man nag ni nga ko waxee, comme ni nga bés bi sama bés la, te xam nga ni ku la xool xam ne li ngay wax dëgg la ci yow. Bés bi sama bés la. Je vais en profiter d'enlever mes lunettes te regarder pour wax la ah. Zénith du suñu challenge. Non, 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 du suñu yëf. Fi nga ñëw, fi nga nekk nii, jom ak fulla moo la fi indi. Non, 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 demal nga dóor ko mu daan.
Laa ilaaha illallah.
Boo ko dóoree mu daan, at ba ca topp mu dem Bercy nga dóor ko mu daan.
Laa ilaaha illallah.
Te bés booy jàpp Bercy, teel ma ko wax, du ma am dat, ma ñëw ñu ànd dóor ko mu daan.
Laa ilaaha illallah.
Man li ma ko wax, su ma gisee ngay dox damay kontaan. Parce que si c'est Wally.
Oui.
Tu vois ses gestes, tu vois tout, da ngay xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom. Kii mu teg bët am na fu mu yóbbu musique. Man soxla ñu ma koy waxal parce que xam naa. Alors lii boo ko sampalee dëggal ko, mais lii man la war a neex.
Wallaahi.
Ak képp ku may àndal. Ak képp kuy ànd ak yow. Yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin.
Nga dem def ko mu daanu.
Amiin.
Bercy bi, Zénith nag, ça se passe pas ici, attention. C'est en Europe.
Tout à fait.
Alors engouement bi fii lay jógee dem, d'accord, mais ça se passe là-bas.
Tout à fait.
Ça s'organise là-bas. Allez tôt. Teel leen dem, Sénégalais yi xam ne dañoo war a teel a génn parce que Zénith, attention, semi nocturne la.
Tout à fait.
Il faut que communication bi commencé foofu.
Waaw, dox bu baax.
Semi nocturne la. Ñëpp mën nañ jënd seen i billets pare pour baal si la te duñu xam ni semi nocturne la. Alors bu ñu ñëwul, xam naa ne yow sax keeroo loolu, mais bu ñu ñëwul, handicap la ci yow. Parce que ñoom tamit dañu jël seen billet pour baal si. Du ñu xam ni dafa am heure bu mu war a tas. Il faut ñu teel a génn. Teel a génn, teel a rang. Au plus tard 21h30 nga yëg ci scène bi. Minuit nga toj ko ñibbi.
Nga dëgg de. Nekk leneen.
Ñu avancé. Man loolu laa am lu may wax, nañ ñi Sénégalais yi teel a génn, ñu jàppale Sénégalais yi. Parce que bu Sidi boo ko jàppale, Sénégal nga jàppale. Il part pour le Sénégal. Il part pas pour le compte de Subatel ni de 5 étoiles. Il part pour le Sénégal. Alors ça se passe à l'extérieur. La communication doit se baser à l'extérieur. Aller tôt faire du tapage parce qu'il a besoin de ça. Il doit être tranquille dans sa tête. Warul am benn charge, warul am benn problème. Si kii kiiwul, non, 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 épargne leen ko. Laissez-le se concentrer parce que li mu war a def xam na ko, dina ko def su excès. Matar Diop, maa ngi koy gërëm. Jërëjëf, ne ko maa ngi koy gërëm.
Incha Allah.
Sant naa bu baax.
Dinaa ko wax.
Am naa contentement.
Incha Allah.
Maa ngi lay ñaanal ci barke yonent bi.
Amiin.
Yàlla da nga am ndam.
Amiin.
Soo amee ndam it, yàlla na nga ko tal si.
Amiin.
Yàlla ñu ko jóge fii ci jàmm, àgg fa ci jàmm, toj fa, bàyyi fa jàmm, ñibbi si fekk faat fi jàmm.
Waaw góor.
Te di nga xam ni sama bés la.
Macha Allah.
Genn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko.
Dëgg la.
Cër dafa fort. Di nga xam ni bés bi sama bés la. Incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Xol ba tàkk na.
Jërëjëf. Mu nekk lu kontaan lool, jërëjëf. Jërëjëf.
Du ñàkk nga dugg ci boutique rek. Jënd lu xeere sol. Waaw, le reste nag yàlla baax na. Le reste maa ngi yow la. Waaw.
Muy lu rafet.
Macha Allah.
Ni nu tàmbale woon noonu la ñuy tëjaatee. Sama wax ji njëkk dama ni. Sama wax ji njëkk dama ni. Olof dani ku ne nag waa ngi suuroo, buñ ko rayee du la tax a suur. Mu wax ci biir waxam ne génn golo gudd na waaye lu ca laal borom lii lan doon xaar ci yow. Waaye aka neexoon bu nu fi ne dañ fiy ñëw nga woo waa Ukraine. Ñu ne dañ fee war a ñëw nga woo Poutine mu taxaw fii. Waaye Wally doonu gis nag. Waaye mën naa ne bi ñuy ñëw, ah xanaa bu nu génnee rek nga laali tapis rouge bi. Nga xam ne fii daa nekk sànce.
Macha Allah.
Nga dalal nu.
Kontaan nañu.
Wax fi ay wax yoo xamante ni àdduna ñi koy seetaan dinañ xamante ni ku la gën xol amul. Wax naa la sànq ne la sa waa ji ki nga doyloo Amar Fall Sayer Ndiaye Birame Njebo nga càngay góor dëgg bàyyi lalla ma farma daaw liyaasi muy ci mbuus. Dañu nit ki bu juddoo ba dee jariñul kenn, kenn jariñëwu ko, mënoon naa bañ a juddu. Kon yow symbole nga, tiital nga, ah nga nekk nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla fi nga jël teg fa sa bët, gëm nga ko, moo tax ngay doxal. Kon lii nga ñaanal sunu frère, waaye fii ku fi toog nag sa xol sedd na. Fii ku fi toog ku nekk sa xol sedd na.
Maa ci raw.
Xanaa nga yor xolu xeer.
Maa ci raw.
Kon jërëjëf. Kon li ñu tàmbale woon ba ñaan, noonu lañ koy tëjaatee. ñu ñaan.
Incha Allah taala.
Maa gën a kontaan.
Waaw.
Waaw, parce que nag lii mu def rëy na lool. Te kontaan naa ci trop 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 trop. Ndax aussi mënoon nañ ñëw yëkkati kàddu jox la nga waxee noo xam ne amaana du neex ñi ma àndal. Wala du ma neex man.
Ndeysaan.
Wala ma ñibbi am gàcce lool wala ma rus. Mais xaaruma ko fi te fekkuma ko fi. Tey nag merci tuuti na waaye ku jëfut du ko dégg.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm ci accueil bi. Maa ngi lay gërëm ci ni nga ñu dalale. Parce que man ñii wër ma nii rek laa am. Ñoom ñoo may guddil. Ñoom ñoo may bëccëgal. Fu may jouer ñoom ñooy jiitu. Ñoo may jox seen énergie. Ñoo am njariñ ci man. Te amaana ñi fi toog ñëpp defaluma leen dara. Maa fi gën a nekk xale bu ma jumut. Mais xam naa ne ñoom ñëpp kenn ku nekk boo ubbee xolam kontaan na. Kon lii nga def nii, sagal ma ci seen kanam, yàlla na la Yàlla sagal.
Amiin, amiin, amiin.
Man it maa ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne bëgg nga ko, yàlla na la ko suñu borom defal. Muy disque d'or yeeg, disque platine yeeg, disque diamant yeeg, lépp loo xam ne woykat am na ko ci Wala yàlla nañ ko indil Sénégal.
Lépp dina ñëw.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yàlla nañ ko indil Sénégal.
Amiin, amiin, amiin.
Billahi.
Billaahi wallaahi watallaahi, ci sama biir xol laa ko tibbee. Lépp loo xam ne ay disque la, nigérien yeeg américain, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ko am. Bi laay gënuñu ñu ko mérité. Ndax suñu ay yaay liggéey nañu ko, suñu ay baay liggéey nañu ko, te sonn nañ ci. Yàlla nañ ko indil Sénégal.
Amiin, amiin.
Kontaan naa te rëccuwuma aussi li ma leen magalee sama bopp. Parce que nag boo amul kilifa rek jinna nekk sa kilifa. Du dëgg. Ma jógee ci papa, mu wax ma wax yu rafet. Ma jógee ci sama papa Youssou Ndour, mu wax ma wax yu rafet. Bi ma ñëwee fii da yàqu ko. Te ñooñu ñëpp kenn ku nekk déggoo ak ñoom.
Wallaahi laa.
Waaye lii day wane ni góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Donc dama jóge ci bàyyi wàcc ci mag, jóge ci mag wàccaat ci mag. Te bu ma fi jógee noonu laay demee ci sama yeneen frères yi. Waaye tey ji lii ku ko seetaan, man ñeneen ñi, billaahi Wallaahi, ku ma ci eggul sa kër sax xam naa ni kontaan nga.
Macha Allah.
Parce que lii rek la Sénégal bëgg. Lii la àdduna bëgg. Du ñu jël temps bi trop. Teranga bii nag fi mu jógee yàlla na fa ay milliards.
Amiin.
Waaw, yàlla na fa ay milliards sax. Kontaan naa ci lool lool lool, ndax li ma gënoon a ñor te yëkkati ma fi dogo mu ñëw fi. Barka Mouhamad am naa ko fi. Mooy tufli. Mooy yàlla nga am ndam. Parce que yaa ma fa jiitu. Lettre bi nag suma mag, xam nga tamit waxtaan aussi boo gis rek na neex borom kër.
Dëgg la.
Ndax li yëpp amaana bu neexul woon suma producteur du am. Waaye lii may def nii kenn gënu ko cee kontaan.
Est-ce que.
Demal la ma wax foofu sa kër mag la.
Wallaahi.
Demal. Mu nekk nit ku baax Boucher. Yow it maa ngi lay gërëm bu baax a baax, ndaxte bi événement bi amee ba tey yaa ngi ci sonn loolu, bëri ay affaires yoo waroon defi sa réew. Mais nga ne ma rakk foog ma toog ba gunge la ba lii passé. Le 18 ñun ñëpp dina ñëw doole la incha allah ci sa restaurant bu mag boobu ngay ubbi. Sama mag jee toog it maa ngi koy gërëm, Fadam 2. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay sant yow ni ngay jàppee ci carrière bi. Grand Assane Lo, monsieur Fall ak toute l'équipe de Subatel, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di bëggee. Lettre bi nag grand frère sa rakk moo la ko indi, sa xarit, sa soppe, waaye ngir nga ñaanal ko nag ci bis bii mu jëm, ndax am na ci solo. Waaye yow da nga cee war a ñaan, te xam naa ne sax di nga ci ñaan, ndax borom wéy nga ko dënn góor daa war a yaatu te xol bu yaatu nga. Donc nag gars yi, lettre baa ngi nii, ah sarak teg ko ci.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf, lépp rafet na, ndax lettre bi de foog naa.
Ndiogou Mbaye, maa ngi lay gërëm. Waaw, yow suma xarit nga, suma mag nga. Te it bis bi yombalal nañu ko trop. Parce que xam nañ ni sawaay mi ngi ci ay activité, sa calendrier bi chargé na. Mais yow moom suma xarit nga, suma mag nga. Ñu ngi nuyu tamit dogo mi ñu fi fekk. Te bi ñu ñëwee wax dëgg neex yàlla, accueil bi rafet na. Tey nag li ma waxoon bi ma fi ñëwee jàll si rek laay waxat. Fii ma toog nii sama kër la.
Dëgg la.
Kenn ëpp na ma, sama kër mag la. Te noonu laa ko waxee woon bi ma fi ñëwee. Mu nekk nag nit boo xam ni ñëpp xam nañ cofeel bi ma am man ci moom.
Dëgg la.
Moom it mu am ko ci man. Comme li nga wax rek, musoo gis kàddu bu jóge ci moom ñëw ci man te mu ñagas. Te man it àdduna du neex ba ñu dégg kàddu gu jóge ci man dem ci moom di nekk kàddu bu tegginu. Du ma ko def, yarewuñ ma ko sax. Ñu jëm nag bis boo xam ni man dama naan du sama bis. Damay hommage sama ay mag ak sama ay kilifa. Ndaxte ku la jiitu nag ci néeg moo la gën a xam fi contact bi féete. Bis bi mu taxawee, balaa loolu dama am lu ndaw lu ma confirmé ci lamp mi, mooy wax yu rafet yi nga xam ne Matar Diop Subatel da koy wax ci deru Wally mi.
Dëgg la.
Le 27 bii passé moo ci mujj. Te loolu kenn yëgu ko. Wax nañ ko njóogu. Le 27 bii passé moo ci mujj. Dafa nekk voyage, woo ma ay 9 heures du matin. Dama fi foo nekk, ma ne ko maa ngi nii di seetaan ay série. Mu ne ma le 27 bi dama bëggoon ñu dem ci Wally. Ma jël 5 salons.
Macha Allah.
Ànd ak Subatel bépp. Barki Serigne Saliou.
Est-ce que.
Te wax na ko njóogu mi.
Macha Allah.
Na ma nag bu ma sañoon mu nekk sama diggante ak yow. Ñu def ci code ba mu jege si ñu doo ko wax gars yi, ñu jël 5 salons. Ñu ànd ñun ñëpp ñu dem.
Est-ce que.
Ci nga ko annulé. Date bi bi mu taxawee, artistes yi ñu njëkkoon nommé, turam def ci bopp. Far période bi ñuy génnee affiche yi, tombeek Wally.
Dogal bi ñëw.
Ndogal dal ci kawam. Mais moment boobu noonu du respect, du teggin làmp nit nekk ci naqar bi ni toll, ngay dem di yóbbu ay lettres kenn, parce que talu ko woon.
te bokkul
Man mi toogoon fii jàkkaarloog moom, xam naa ni kii li tàbbi ci kawam metti na. Ma ni Matar nañu bàyyi bu gënee jege. Man foofu suma kër la, bu ma neexoon barke yonent bi man rek ma ànd ñëw fi. Damay ñëw gaare fii sama oto, laajte ko ñu ne ma mi ngi ci kaw, ma ànd ak njóogu yéeg. Bu ma neexoon man rek ma def ko. Te benn coow du jib. Ndax fii suma kër la. Ni ma ko waxee woon, moom mi ëppale wu ma ci kër gi. Ñu jël bis bi ñu ne bërit, ma dem ci sama papa Youssou Ndour, tàllal ko sama loxo mu ñaanal ma. Jóge fa dem yéen. Je pense que Mogo Momar ñoo àndoon ak Prince. Ma jóge fi dem yéen ci Baaba Maal, tàllal ko sama loxo mu ñaanal ma. Ma jóge foofu di waajal dem kër Viviane, mu am décès. Ñu déggante téléphone, mu voyage ne ma bu ma ñëwee. Ma dem seeti aussi sama mag muy Pape Diouf, tàllal ko sama loxo mu ñaanal ma. Te it dafa yëkkati kàddu yu rafet biir kër.
Doy waar kay.
Kàddu yoo xam ne nas naa ko bu yàgg. Waaye moom mi ko wax dafa rafet.
Wallaahi.
Dama rakk na nga dem seeti sama Moom it mu ñaanal la ndax am na solo.
Waaw. Mais seeti Wally Seck sama direct la ko wax.
Ma ne ko loolu c'est déjà programmé. Mais ni nga ko waxaatee nii gën na maa neex. Ma tàllal sama loxo mu ñaanal ma. Te foofu ma jëm, Pape moo ma fa jiitu, Wally mi toog moo ma fa jiitu. Te dama wax Pape wax ju am solo, dama koy waxaat tey Wally. Jour boobu même bu ci amee contrat, affaire bi du Wally ñëw wala daf ci am contrat wala amu ci contrat. Man xam nga lu ma neex. Maanaam bis boobu ma jëm moom daf ci am cëru ñaanal ma ci. Te daf ma cee war a ñaanal pour ma dem ci. Parce que ëllëg day am beneen génération boo xam ne dañuy ñëw. Te it ñaan naa Yàlla dund ba toog man tamit génération boobu yëpp di ñëw di ma wax ñu nit dañuy.
Sa bisa te yaa ko gën a xam. Du man ni ngeen di wax ak ni may waxee bokk. Du lu may neexalante ak ñoom.
Ay dëgg la. Macha Allah.
Gis nga ñiy ñëw fii di wax ñooy dem fee di wax. Yàlla damaa cërale lu mu cëralewul lu bari, mooy ñoom ñëpp ku ci nekk dama laa xam biir, muy moom mii di Papa Diouf, di Sidi Diop, di Matar Diop. Barke Cheikhul Khadim. Barki dem boo jaay avant ma fi waaxu di ñëw fii ci affaire morceau yooyu ñu def ci semaine yooyu la ma Matar woowoon boobu, su ma ko waxul ci place bi du ma nit. Woo ma ba ma ñëw, mun ma làmp kaay, ma ñëw ak mun ma làmp kaaw Wally laa bëgg ñu waxtaan ci. Barke Cheikhul Khadim. Man ko naka, mun ma làmp, mun ma def fay sës. Te man mi sama jëm bopp dama dem ba xamatuma nu may def. Ndax situation ak ni mu demee, te yow da nga fiy sës, ndax ni nga mel ak moom xam naa ko, ñi xamul xamul.
Waaw.
Ak cër bi mu la jox.
Waaw.
Te yaa fi des ci koo xamante ni kilifa nga ci moom. Dama bëgg xawma luy détail bi bu dee da cee am, mais na dañ bët sa wicc. Te nga xool noo def ba jige ko te taxaw ay mbiram. Barke Cheikhul Khadim, Matar wax.
Góor. Macha Allah.
Jërëjëf waay la, jërëjëf waay ndeysaan.
Waaye nag dara amu fa de. Man ak moom dara amu fi. Waaye dara am na fi.
Waaw.
Dégg ngeen maam?
Waaw, bu baax.
Tus amu fi te tus munu fee nekk. Mënta nekk. Tus mënta ne sama diggante kenn man. Ndax jiwuma ko kenn. Lu baax donc laa xam. Moom laay jéem ko. Ak dëggoog dëggal. Showbiz ma man. Xam naa nu ñu koy defee, bëgguma ko.
Dëgg la.
Bëgguma ko. Dara Yàlla newut ci lii ñuy def, dama koy faral di wax. Ku ci bëgg Yàlla, musique ak métier yëpp a yem. Ku ci bëgg Yàlla yaa ko ci wut. Ku ko ci wutul boo deewee Yàlla lakk la. Barke Cheikhul Khadim. Moom maçon beeg commerçant beeg ñëpp a yem.
Ñëpp loo dugg rek yaa ci wut Yàlla.
Yaa ko ci wut. Te moom mi xam na ko, Sidi mi xam na ko. Nañu fexew dëgg tey dëggal. Te lu mel nii di wéy. Ba ñu ma muy xumb na, xumbal bi daa bokk ci liggéey bi.
Waaw.
Xumbal leen ko waaye ànd ci ak sago. Waaw, Ci ànd ak sago.
Waaw góor.
Waaw, donc maa ngi koy tënk rek. Di rafetlu jataay bi, di ñaan Yàlla mu def ci xéewal ak barke ba liñ ci sabab Yàlla dogal ko. Barke Cheikhul Khadim, te dafay am sax. Waaw, sa yëfa, sa yëfa, sa yëf.
Jërëjëf, jotaay baa ngi bëgg yàgg, waaw.
Dafa am loo xam ne foog moo wax te war naa ci wax nag, ndax moom xam na te dañ ne lu yàgg rek dëgg la. Waa kii dañoo yàgg. Moom leer na ko, leer na Ndiogou Mbaye mii te leer na dogo ñu bokk askanu ngéwél ñu Doudou Ndiaye Rose. Jugee nañ fii ba tey jël avion day fekk sa ay programme, muy Zénith, muy Palais des Congrès, muy Montreuil, muy Bergamo, muy Brescia, muy Torino, muy Belgique. Kon ñëpp bu ñu waxee ba pare nag naa ci wax.
Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc, ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.